Mouvement moom comme fas yéene
Non, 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 xaaral nag Bamba.
Kan mouvement?
Non, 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 xaar, xaaral, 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 xaaral.
Waaw. Waaw, non, ñëw rek.
Non, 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 soit débat bi day dem parce que li muy def nii lu ma may miin la na ma bàyyi nag tey ma wax.
Non, Bamba, Bamba, bàyyi ko mu ñëw. Non, non, ñëwal.
Parce que def na ko keroog dimanche.
Non, ñëwal après mu.
Waaw.
Ni ngay defee neexuma, neexuma, parce que mooy façon bi mu
Muy lan?
Waaw.
mooy keroog débat bi mu séddale parole ba may waaj a fin, mu ne ma dañuy tëj parce que dafa am benn kii bu ñu war a dem couvrir yi.
Non, sa waay la rek.
Non, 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 xaaral, non, sama waay la moo tax, mais fa waaye dañuy waxante dëgg.
Waaw.
Ma ne ko kon de garaaw comme da ngaa contrainte la.
Doo wax si li nga laaj saa moo gën li nga nekk di wax nii.
Non, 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 parce que problème bi damay régler problème bi pour beneen yoon mu bañ a am.
Doo wax rek l'essentiel moo gën
Parce que gis naa
Est-ce que problème bi duñ ko bàyyi ba round up?
parce que le temps file.
waaw, parce que gis naa non, non, ci noonu mu ne ma parce que dafa am benn kii buy am direct.
Dañ ko bàyyi ba round up dimanche, incha allah.
Waaw, 16 heures lañ joxe woon rendez-vous bi.
Ma dem déedéet, mais sa émission yow da nga ne direct baa ngi nii, dañuy nekk direct parce que gars yi dañu nekk.
Saa loolu passé na wax
Non, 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 non,
Saa yow tamit yaa ngi waa
wax moom waxaat wax
non, non, non,
léegi da nga koy bàyyi.
mais muy perdre temps te heure baa ngi dem dañ mën a
man xam
Léegi moom bu ñëwaatee.
wax léegi.
nga li mooy problème, moom dirigé wut kii bi ba naan dañuy perte temps.
Waa léegi problème mu round up la, du problème mu matinal léegi.
Tey mu ñëw fii, waaw, tey mu ñëw fii, kii wax ba yeggal, ñu laaj ma may wax pour bëgg a dugg comme ni ko ku nekk defee. Mu ne non, xaaral, kii dafa am lu mu ciy wax.
Non, non, peut-être dafa relancer waat beneen question.
Non, non, xaaral Fatou, déedéet, non, non, relance après laa am sama réponse.
Waa léegi ñëwal. Après.
Waaw, après bi mu paree ni mu doxalee, waaye mais sa mouvement bi nangam.
Waaw, kon allez-y kon.
Voilà, façon boobu baaxul.
D'accord.
Waaw, léegi waxal saa wa
Fii ñun ñëpp ay njàccaar lañ, lu nit def fii xam nañ ko, voilà.
Maama moom diir xajul ci plateau bi yow tamit.
Voilà, xam nga.
Ah, saa waxal léegi.
Non, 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 dafa am loo xam ne rafetul quoi.
D'accord, léegi.
Waaw, waaw, maa jégalu.
Xam nga déglu naa Sémou mu ne bi mu waxee ne ñenn ñi tamit ñiy daw ñee daw làqu wala kii, xam nga tey soit dañuy logique teg affaire yi ni mu demee benn. Ñi nga xam ne dañoo dem ne woon ne dañuy ñëw sans condition, nga nangul leen ñu wëy di des ci Pastef, nga bañ koo tuddee daw làqu, nangul leen ne projet la ñu gëmoon, idéal ba nit nekk fi ñu continuer di ko jàppale sans condition, wala nga jàpp rek ne dañu fi nekk di daw làqu. Loolu benn la ci nekk, parce que mënoo jox kii dëgg, jox ba pare daal di joxaat kii dëgg, parce que ñaari dëgg mënul am, am na ku nekk ci toor. Loolu rek laa ci.
Mais daw làqu bi am na.
Waaw, non.
Am na ñoo xam ne xamoon nañ ne defuñu le poids, mais peut-être ak xam nañ ne coalition bi am na envergure, Sonko am na envergure, ñu dem làqatu ci derrière, loolu am na fi.
Waaw, mais dëggantaan. Non, bien sûr. Non, non, nangu naa loolu. Nangu naa loolu. Mais
Te am na ñu génnee que ab communiqué adhéré na ne yow dañuy ànd ak Pastef, mais xam nañ ne bu ñu demoon te du ñu am ñetti nit wala benn nit.
ni mu ko tegee moom laa wax. Dama ne moom selon moom ni mu ko waxee, dama ne ñaar yooyu waxuma ne daw làqu amul de.
Waaw, loolu laa la wax aussi. Waaw.
Man boo ma dégloo aw ma problème yi nit ñi am. Léegi nag man ci kaawu Bart bi ngeen ba wax bëgg ko imposer ak Ousmane, dafa am lu may fàttali.
Non, kenn imposé wu fi.
Li waral dàq bi nag, ñoom ñoo ko xam. Waaye tey ak septembre ak 2050 la ñu yemale. Dañu bëgg a wax sénégalais yépp, wax ko Macky Sall, mooy fi ñu taxaw nii muy mairie Dakar. Bu soobee Yàlla, ci 5 at yi di ñëw, ki koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. Loolu mënul muusa ki waane ak fenk ay pexe ba loolu du am, parce que loolu choix wu habitant wu Dakar.
Xam nga lii fi ngeen bëgg a taxaw bëgg koo def naal ne inévitable dualité. Même le personne Bart Bart en personne.
Mais après bu ñu bàyyee ko fii fan lañ dem? Bu ñu bàyyee ko fii saa fan lañ dem?
Fan lañ dem?
Fan la ñu dem?
Fan lañ dem?
Ah, mais qu'est-ce qui s'est passé?
Lan moo xew?
Ay joxante kàddu moom digganteem ak Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, te gisee nga ak président, gisoo ma président, qu'est-ce qui s'est passé après?
Loolu ku ko wax ba Sonko?
Waaw, Sonko moo génn def déclaration.
Ne lan Barthélémy Dias da ngaa gisee ak Macky.
Tuddul tur.
Leader la wax.
Ah ah.
Te Bart teew na, am coow lu dox ci biir Yewwi, Bart di ci dox. Mu ne ko Bart doo leader. Kon buy tudd la moo leader, kon xam nga ne Bart taxul muy wax. Bart dafa tuuti torop ci dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Te l'histoire wane na ne tuuti na ci. Même Bart bii moo taxaw naan bojo bojo yee kaay leen seen baay ñëw na di joxe Sonko.
Mais politique la woon rek.
Waaw, mais moo tax ñuy wax ci politique ba tey fii ma toog.
Comme ni nga nekkoon PDS tey nga ñëw si Pastef rek.
Waaw, mais ba tey man awma problème bu jaar-jaar, man ragaluma sama passé.
Waaw. Waaw waaw.
Fu ma jaar sama ginnaaw ba ndang sama esprit ceddo bi moo fay yóbbu. Mooy nii droiture. Ñi ko amul nag dañuy am problème.
Sémou da nga koy dégg, da ngay xam ne kii li muy wax dafa nekk ci moom. Nekk ma di wax ci nit, xaw ma lu nekk ci ginnaawam, leneen lu may xam, mais ci ni ma ko gisee posture naw naa loolu ci moom. Ba keroog may gis lu ko dindi, te loolu dafa am solo. Leader yi ay leader lañ, ay nit lañ comme ñun, dañu am ndey am baay.
Merci, jërëjëf.
La ñuy def ba nit naw leen, man du ma la defal benn xeetu ñàkk jom pour nit di ma naw, ba pour nit di la naw ba ma statut bu ma mën a nekk. Barthélemy fii ñu toll, gaa yaa ngi wax bilan mi parcours. Keroog toog naag ba élément Bart mu ne bi Cour des comptes xaw ma IG bi mu xoolee dafa wax ne ni mu géré mairie maire mosuma ne ma ne ko loolu moom du événement. Parce que képp kuy noonu Macky Sall seq xaalis moom boo xawee am fenn foo laal la daal Khalifa lay dal. Li ñuy lijjanti kay mooy diggante bi mu yoree mairie Dakar jubóog Macky Sall ak léegi lu mu ci def. Gis naa nag mu gaaral yu baree bari, mais nañ bàyyi xel ne mi ngi ci ndoddam 112 milliards yoo xam ne moom la géré, te lim ñu génneel par rapport ak 112 milliards c'est minime.
Mi parcours mi.
Waaw, non, dama waaw moom laa lay wax. 112 milliards, maanaam 56 milliards moom génn na ba pare. Waaye lim ñu génneel par rapport ak 56 milliards c'est minime. Pour mu bañ a wax sax leneen, te ñaari at 112 milliards sax laay wax, parce que defagul na ñaari at. Kon loolu bët ab natt la, dañ koy xool. Bu ñu demee nag ba kii càmbar ko, fii laay taxawaat sant ko gërëm ko comme ni mu jëlee ay moto pompe. Gis naa sax ay sama benn xarit di wax part diw rek joxe na 300 pompe nangam nangam pour di wax Cheikh Thioro ak yooyu. Ma ne ko nag nit man dañuy sant nit pour sant Yàlla. Bart pompe yi mu joxe, wax dëgg Yàlla mën ngaa indi 50 pompe te du mën a jënd benn bi.
Ñu ko ci sant.
Te benn daayira bu nekk ci biir Dakar la, mairie Dakar tax mu jël ndimbal, parce que Dakar mënoon naa soxla ndimbal, ndax bi mbënn amee sa Jiri Moxtaar yëkkat na fi 1 milliard.
Joxe waaw.
Leneen lay am sëñ Muntaxa. Kon bu Bart defee loolu, man loolu dama koy saluer. Damay taxaw ne au moins sax Bart deful projet d'intention comme Bougane. Xasa xasa wax naan waa Touba ndogu vote xëdd zibile gàmm génn sa kër, mel ni da ngay jéppi population bi parce que dañu voteel kii wala diw nangam, pare ne danaa def. Bart dafa ñëw rek def. Man duma kuy fëkk jëf, mais ci côté di tëkkale nag Ousmane Sonko ak Bart, wax dëgg Yàlla leader am sax Ousmane Sonko moo doon leader. Te wax dëgg Yàlla borom Ndakaaru gi muy wax.
Dañu àndoon ni xeex ñoom ñaar.
Waaw, dañu àndoon waaye xam nañ Waaw, bokk fugu bi.
Bokk fugu bi doon ay ndaw. Oui, réeroo am na.
Waaye kii lebal moromam, kii lebal moromam, réeroo bi da ngay wax ki ko indi.
Ah, Sonko moo def sortie.
Sa tubayu Waaw, non, sortie bi mu defee tudd la.
Mais tudd ko, xamoon na kan la.
Leader Doo leader. Bart doo Ki ne la Bart doo leader.
Parce que avisé na ko. Non, non.
Ki ne la Bart doo leader, bu demaatee ba at mu prononcé moowu leader, xam nga ne tuuti nga ci. Bart, Ousmane Sonko ak Khalifa yëpp la bokk manque respect. Te man diggante Sonko ak Khalifa, su amee ku ma naan ku tooñ sa morom, dama naan Sonko a tooñ Khalifa, parce que Khalifa xamoon na màtti lalam. Khalifa xamoon na ne warta compter ci Barthélémy Dias pour am li mu bëgg, parce que wóoluwu ko, parce que soo am Da nga may déglu.
Foo na bu fa dugg nag ñoom ñaar ñu. Non, non.
Danaa man lu ma wax may ma tuuti.
Diggante Khalifa Loolu xëjoo fa.
May ma Xajuma fa, mais baal ma jàngat quand même.
Waaw.
Cuuraay dëmm li ma taal da nga sëqataat. May ma, may ma.
Loolu la nga wax.
Bart Khalifa taxaw na ba Bart xam ne su am la nar a tànn, mu taxaw lu ne mu wax ko, audio yi ñu def ak yooyu yëpp ñi ngi ak ñun.
Accusé de tout. Je vais défendre.
Bi Sonko demee fii ci terrain wu Grand Yoff bi ne mennam Bart laa gis ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall. Khalifa boole li ko neex ak li ko naqar yépp doog a tànn Bart. Kon Khalifa entre mook Sonko, damaa jàpp ne Sonko ko tooñ ci wet googu, parce que moo yor parteem, lu doxal coalition bi yóbbu ko ci mu joxoñ Bart. Bart yéeg dem di gisee ak Macky Sall, mais kan moo gisee wut ak Macky Sall pour doxal ko ci Sonko? Kan? Sëriñoo, homme d'affaires, kenn ku ci nekk. Bart moom war na xam ne même bu dee moo ci dox, Sonko ne leader, war na xam ne mën na doon keneen ku dul moom, parce que ku nekk dox na ci mbir mi. Sonko taxaw fa mu taxaw. Kon bu Sonko génnee ne am na leader yu dem gis nangam, nga génn gis sa bopp taxaw di wax, te nga taxawoon Sonko mosulaa considéré comme leader. Kon boo nee leader nga, yow yaa bëgg a yóbbu sa bopp. Loolu nag mënul joxe dara, mënoo fexe fexe ba Ak ngay jël ay journaliste wala ay chroniqueur ak pour di def ñuy génne seen baat yi naan li nu mu tuddati sa dualité inévitable dualité, loolu yëpp taxul nga doon leader, taxul nga mën a yegg ci Sonko ci fii.
D'accord.
Sonko dafa def ay preuve am. Sonko dafa defal Bart te Bart delloowu ko li ko Sonko defal. Sonko dafa root rootaaleel ko ba teen bi déy, jël risque ci moom. Gis nga lii ma lay wax, jëloon taxaw ci maire de Dakar ne prochaine 5 années yii incha Allah Bart mooy nekk maire de Dakar, te ni mu ko waxee woon noonu la ko defee maire de Dakar. Ñëw bàyyi maire yi Ziguinchor ba mu nekkoon waroon faa lijjanti, ñëw ànd ak Bart campagne. Man mii ànd na ak Bart campagne, fu mu dem bu Sonko taxawee bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na di joxoon Sonko. Lii moo fi nekk ba teen bii dee mu root rootaal la. Yow nga nekk ba mu nekk ci tolof tolof yi nga yoroon mu di la ci dimbale, moom tolof tolof bi mu ci tolloo da nga koo enfoncé te naan xamul politique, ñun dañoo xam politique nangam ak nangam, comme la xànju defoon. Waa ji nag na ko teen bi gënoon na fee dee, ma root rootaalal la. Lan la Bart rootal Ousmane Sonko? Ousmane Sonko a tout fait pour Bart. Amul leneen tey ba ñuy même bu fekkoon ne jamono boobu Bart defal da nga naan kon intérêt Bart mooy, mais bu ko Sonko di defal au moins boog Bart amul occasion bu mu fayee Sonko li mu ko defal. Te histoire li mu wane mooy bi tànn jotee Bart dafa dem tànn dem ànd jeeg Macky bàyyi Sonko. Te Sonko bi muy xeex dafa bëggoon a xeex opposition bi am doole, Karim Wade jot ay droit am, àqam ak yelleefam, Khalifa jot ko. Biñ leen woowee ba ne leen yéen mën ngeen cee génn ci kaw bu ci Sonko duggee, ñoom ñu tànn génn ci bàyyi Sonko ci guuta gi.
D'accord.
Sonko liggéey loo xam ne daf koy permettre ñoom ñëpp mu këpp seen yalwaan, yalwaan ci këpp mu jàkkaarloo waat ak waa ji. Dualité yow yaa koy imposer par force. Sonko mën nga ne dafa imposer Macky Sall dualité bi par force, fu ñu mën a jaar, buy gént Sonko lay gis, buy lekk Sonko lay gis, buy naan Sonko lay gis, buy signé sax Sonko lay gis. Loolu mooy dualité. Sonko est-ce que dana ko traverser esprit nii sax muy xaw a xalaat le mot bee? Tey ci élection yi yow ngeen dem amu leen 2% nga naan ma nangam nangam.
Baax
Khalifa mooy kilifa Bart, Bart moo ne woon mooy borom Ndakaaru, Sonko ne ko doxoñ dem.
Non, bokkul loolu présidentielle yi peut-être ak lii ñu jëm
Ndaka présidentielle yi non dama ne waaw non
Waaw, li bokk li
législative yi mën na am loo
mais
bokk
xamante ne ni
déedéet, Touba ñaata la am?
non, mais nag ça aussi foog nga daaneel parce
non, mais nañ wax
Touba ñaata la am?
que
réalité aussi.
Semu
politique cun dafa
Saa Wolof bokkul.
Semu
war
Waaw
Touba 92% lañ fa am.
D'accord, léegi
waaw.
Man nga ne Cheikh Thioro ma nga fa. Mais Barthélémy Dias bu taxawee défier Sonko ne ko maay borom Dakar, bi mu koy wax présidentielle la doon waxee maay borom Dakar, xaarut ba élection législative, élection ñëw ma ne dema Fatou demaguñ ci ay élection municipale ba mu ne maay borom Dakar, ñu wax bi muy wax maay borom Dakar.
Waaw, d'accord, dinañ
Sonko xanaa yow yaay avocat Sonko ça.
Man maay avocat bi léppam.
Avocat wam de moom kay.
Ah non,
Mooy avocat projet bi.
Voilà projet bi, voilà.
ça tu as mis 40 minutes di défendre Sonko.
Moom moom mooy Sonko.
Voilà, 40 minutes yoo xam
Dégg nga,
D'accord, léegi
Ah, quand même bàyyi.
en tout cas élection
dañuy ñëw
ne
présidentielle
te moom.
xoolaat ko aussi, ñu xale foog ñu xoolaat ko aussi.
la waxoon ne maay borom Ndakaaru, te bi pré élection yi ñëwee wane na ne yoru fi dara.
D'accord yow.
Loolu moo factuel.
D'accord, mais dégg nañ la
D'accord, léegi balaa ñuy ñëw Bamba, yow
Ah,
léegi bàyyil gars yi léegi, bàyyil Sonko mu Barth am na doole wala amul doole, Sonko am na doole wala amul doole, léegi élection yi dina ñëw.
nga ñëw ak Sémou ci li nga xamante ne ni moo di mouvement yam actuellement. Moom temps de parole am jeex na.
Mais élection ñëwoon na ba wane ko.
Mais yaa li ngay def nii propagande la. Tout à l'heure yaa tudd Bougane, xaw ma journal bi mu bind, li ngay def nii loolu la ah. C'est de la propagande électorale, c'est interdit par la loi, donc bàyyi ñu tamit ça.
Non, jour bu ñu ci yeggee bu jëlee kàddu wax loolu nga laaj ko ko, loolu moo sañ naa la.
Yow nekkatoo lii, nekkatul analyse danaam.
Kon yeggaguñ ci.
Non kii ça li ngay def nekkatul analyse, propagande lu tudd.
Ah, yegg guñ ci. Ah, très bien, au moins sax nga wax ko, teg ko ñu mettre les points sur les i.
D'accord, au moins bàyyi nañ la 40 minutes nag, waaye ñun tamit yow.
Kon li kiy wax ne maanaam le combat, le dualité est
Non,
Merci Thioune.
inévitable, loolu du propagande.
Thioune.
Loolu du propagande de.
Man ma tontu ci, man damaa tontu ci loolu rek de.
man damay analyser ça. C'est yow man damay analyser c'est que yow nag,
Waaw, mais day analyser, mais dama ko andil wax ko ne ko li muy wax amul
Waaw yéen.
yow da ngaa far,
dualité bi mu bëgg a andi.
Waaw.
Non, man damaa far loolu kenn werante wu ko, mais moom man
yow da ngaa far, yow da ngaa far. Voilà,
Léegi
évoqué wu ma loolu.
Waaw.
man ak Thioune foog nga nangu ñu ne ñun dañoo am équidistant.
Moom moo fi Semu kan moo fi andi inévitable dualité?
Waaw.
ñëpp ñoo koy wax, yéen ñoo
Waaw, gaa ñi ko bind de.
Waaw, non, ci plateau bi laa,
koy wax, yéen commencé ngeen guerre ak
Waaw.
ci plateau bi laa, kan moo ko fi andi?
non non
Bamba wax loolu.
Bamba ko fi andi.
Waaw.
Léegi c'est mon droit ma répondre la, wan na la dualité boobu ngay wax, loolu du combat. Mi ngi mel ni nga boole yaawu jaal tey.
yow.
Te li nga teg nii man mën naa ko teggi pierre par pièce.
Waaw, teggi ko.
Aw ma jot, c'est-à-dire bàyyil Thioune moom
Pièce par pièce, d'accord.
Kon
Moom kii nekkewul
wax,
nga noppi.
logique boobu. Léegi Thioune wala Thioune nga ñëw sax ci ki nga xamante ne ni moo di Madiambal laataa may bàyyi Bamba, yow nga ñëw ak Sémou ci mouvement yam aussi.
bàyyil Thioune moom wax. Waaw, c'est que foog ñu wax ñu aussi
Ma jambal lu mu wax
Madiambal, Amadou Ba daal dina ko nee nañ investir na ko.
moom fan la jëm.
Ñun xanaa.
Ah, ci li si la wax. Gis naa ko démb daal, gis naa Madiambal moom.
Waaw, bu Amadou Ba.
Madiambal mu nga fa woon yaa Victory Day, gis naa ko fa démb.
Ak kële le Mame Gor Diazaka.